Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmmjiinfo.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.
Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi ñuy bàyyi xel ci jamono ju nekk ak saa su ne. Mbokk yi, mel rek niñ koy safoo di defee saa su ne, di ko santaat bu baax a baax a baax di mbokk yi di seen jotaay kàggu mag ñi tey. Mbokk yi, seen jotaay kàggu mag ñi tey fas yéene fee dalal borom xam-xam, macha Allah, di ko santaat bu baax a baax a baax. Yaakaar naa itam dootuñu ko présenté à travers l'international, di Sëriñ Abdou Guèye Ridial. Mbokk yi, tabarkàlla, ñëpp bare itam xam ko, tànkam lu baree bare bare fi nga xamante ne moo di ci bërëb bu sell bi Touba Mbacké, cosaanoo fa lool, waaye itam léppam biir Touba Mbacké la. Léeg-léeg ci ay diir, léeg-léeg dina ñëw nemmanti ko ñi nga xamante ne mbokku taalibe yi nga xam ne ñoo ngi fii ci Ndakaaru. Duñ ci sot, dañ koy bàyyi kàddu gi, Sëriñ.
Wa rahmatullah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokki julli di, maa ngi leen di nuyu, rawatina bokki taalibe yi. Di siyaar yéen waa Jàmm ji info, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex, di leen ñaanal yokkute.
Alhamdulilah.
Di siyaar internet yi yëpp nag.
Jërëjëf, jërëjëf sëriñ Abdou Guèye Ridial. Mu mel ni rek ni balaa ñuy njëkkee suñuy laaj rek, mu mel ni dañuy rek fas yéene rek jaale loo xamante ne bokkoon na lenn loo xamante ni fii ci kër gi daana fi liggéey liggéey yu am solo, muy sunu mama, sunu yaay Thiaba Thiès ñu koy wax. Mu nekkoon nag actrice comédienne bi nga xamante ni yaakaar naa daana yee ndaw ñi ci lu bare bare, ci yenn erreur yoo xam ne sax daan nañ ci dugg, lu ci bëri bëri mu leen ci rectifier. Te yaakaar naa ni loolee itam réew mi yëg na ko itam, jooy nañ ko. Dañ lay bàyyi rek nga jaale ko ginnaaw si moom daana liggéey ci jàmm ji, di ci def liggéey yu am solo.
Waaw, di wax xaaloo inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Suñ borom moo wax ne bu ma leen tegee musiba, na ngeen sant, na ngeen wax xaaloo inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Waaye nag sunu yaay jooju ku baax la woon. Ku ko xam xam ne ku bëggoon sëñ Alaaj Baara la. Taalibe sëñ Tuubaa la woon bu xam ne sëñ Baara moom moo ko jaraloon lu nekk. Kon nag bu liggéeyee ba wàcc, li war mooy ndaw ñi jaar ci ay tànkam, ndax yaakaar naa ne ndaw ñi toll ci jeune théâtre yi, buñ jaaree ci ay tànkam, yaakaar naa duñ def lu ñaaw te duñ ko wax. Ñu ngi koy jaale ay bokkam, di ko jaale Sénégal gépp, di ko jaale ahlu théâtre kat yëpp rek, di leen ko jaale.
Alhamdulilah.
Di ko wax yàlla na ko yàlla yërëm te jégal ko bépp bakkaaram.
Amiin yaa rabbal Jërëjëf, jërëjëf sëñ Abdou Guèye Ridial, mu nekk loo xam ni am na solo.
jaay sayyidil wujuud sallallahu alayhi wa sallam.
Sëñ Abdou, mu mel ni ñun bu ñu toogee saa su ne dinañ waxtaan ci wàllu li nga xamante ni xam-xam mënees ñàkk. Mu mel ni rek dañuy njëkkee ci mbir moo xamante ni dañ koy faral di wax lu bëree bëri, sëriñ Abdou, muy wàllu seet. Sëñ Abdou, seet ak listixaar, ndax ñu bëri dañuy jël di ko boole, ndax benn la? Ñu bëri sax da ngay dégg ñu ne turu seet dañ koy dàq, ndax d'accord nga ci loolu?
Boo demoon ci jaaykatu xaal bi sax, bëgg a jënd xaal sax, da ngay seet door a jënd.
Waaw, dëgg la de, ñor naam ñorul wala baax naam baaxul.
Da ngay seet door a jënd. Da ngay seet ba gis bi nga bëgg.
Waaw.
Door koo jënd. Kon seet moom, benn sëriñ bu la mën a ñaanal.
Waaw.
Bu dee sëriñ boo xam ne ñaan mooy métier, mu xam ko ci asraar, ñaanal la te seetalu la.
Waaw.
Yaakaar naa ne bu sa aajo fajoo itam, yàllaa ko dogal. Waaye far force daf laa war a seetal ba xam yow lan moo la gàllankoor. Ndax ñett yi mooy tëj nit: rab, cat, liggéey wala saytaane. Te yooyu bu fekk seetoo ko, doo mën a xam nit ki ban moo ko gàllankoor. Am na ñoo xam ne benn miskit moo leen téye.
Benn miskit.
Seet a koy génne. Ñii xaral leen téye, ñii béy, ñii nag, ñii ganaar, ñii jox sarxe xaalis, ñii perkal. Loolu seet a koy génne. Bu fekkee ne nit ki dalaa wax aajoom nag, nga tëba tëb rek bëgg koo jox lu la mel noonu te xamoo lan moo ko tëj. Itam tur yee wuute, waaye benn la, ndax la ngay wuti ca istixaar ba moom ngay seeti ci seet bi. Différence bi mooy seet mën naa doon daar daar.
Waaw.
Ci Léegi léegi.
jooni jooni. D'accord.
Istixaar nag obligation la, day obligatoire, day fanaan.
Day fanaan, d'accord.
Waaye nag li nga ciy wëri fee rek moom ngay wëri fii.
D'accord.
Kon ñaar yëpp daal benn la rek.
Alhamdulilah mbokk, muy wàllum seet, sëñ Abdou rek fi may tëggee ci seet, ndax yaakaar naa loolu mën naa ndar képp jotaay bi. Ndax ñëpp rek la ñu mën a gis ci jamono? Maanaam am na ñoo xam dañ naan la gis ma yombul.
Waaw, loolu am na, day am ci nit ñi, ndax yàlla nag moo bind noonu mbiram. Am na ñoo xam ne, waaye nag bu dee junniy nit la, mën naa leen a ñaara ko ciy doon daanaka. Am na nag seet bu ñuy wax ramlu moom. Yaakaar naa ne amul ku mënta gis.
Moom ramlu.
Waaw.
D'accord.
Boobu moom yàpp naa ne amul ku mënta gis. Benn, mu wax la li ngay dund tembe, wala mu wax la loo paase, wala mu wax la luy ñëw ci sa kanam te ak seegul.
D'accord.
Nit nag soo ko waxee luy ñëw ci kanamam te ak seegul, day jàpp ne gisoo ko.
Waaw. Dëgg la.
Waaye bu doxee ci kanam tuuti dana xam ne la nga ko doon wax mu ngi nii. Moo tax lépp ci sunub seet ñun dañ naan la wutal big.
Lii ñu lay wax, bu fekkee gisagoo ko it, noté ko nga jàpp.
Dëgg la.
Bu ñu Yàlla mayee dund rek, da nga ma mas a woo ne ma sëñ bi la mu doon wax mi ngi nii.
Mu ngi nii.
Loolu moom yaakaar naa ñi ñu ci xam xam nañ ci bu baax.
Tabarkalla, tabarkalla, mbokk yi, muy sëriñ Abdou Guèye Ridial, tabarkalla, ku géej bi tam ci wàllu taxawaay bi muy wax la ci wàllu lasraar, tabarkalla, ñu di ko santaat bu baax a baax. Sëñ Abdou, ma dégg ni dafa am ñoo xamante ni parfois mag ñi daan nañ ko def gàllaaj boo xamante ni da lay tey dugg kaso, maanaam koo xam ne ko bañ a dugg kaso laa bëgg a wax, ba ñu dugal la foo xamante daanaka sa dossier dañ koy fàtte. Ndax loolu mag ñi ñu ko doon dox ba jamono ba léegi, ndax mu ngi dox?
Waaw, loolu mi ngi fi ba tey, ndax xam nga jamono jii ñu toll sax moo gën a war ndaw ñi jóg ci seen bopp ngir fexe ba duñ dugg kaso, ndax fi ne lii mën a dugal nit kaso dafa yomb lool lool lool.
Wallaay.
Te bari te gaaw. Li gën mooy kenn ku nekk am na droit protéger boppam ba doo dugg kaso. Am na sangaay yoo xam ne képp ku ko jëfandikoo, ku mënta digal, ku mënta dugal gileem ci bën bënu puso mun laa dugal kaso.
Cangaay la.
Ay sangaay lay doon yu ñuy sangoo. Am na benn Yoon ci sa dund.
Benn yoon nga koy def ci sa àddina wala? D'accord.
Ku mënta dugal gileem, te loolu lu am solo la, ndax xam nga nit ki mën naa génn rek tuuma dugal ko kaso.
Waaw waaw.
Wala benn erreur bu ndaw. Kon nag yow mi nga xam ne yaa ngi dox ne ci jàmm te duggagoo kaso, bul na rek man jotewuma ak yoon dara. Yow moomu yaa tax may wax, yow miy dox amagoo benn jafe-jafe gu yoon.
Wallaay ndeysaan.
Fexe la ut loo xam ne, ndax liy dugale kaso moom bari na ci, rawatina ci sunu réew Kon nag
Wallaay dëgg la. léeg-léeg nga dégg ñu ne la kii daanaka lu ndaw 5 dërëm rek lañu seqoon.
Te lu ëpp ca ña fa nekk lu tuuti leen fa téye.
Wallaay.
Ay erreur ak ay tuuma yoo xam ne dara du ci dëgg mën na am. Kon nag yëf yooyu mi ngi fi, mag ñee ko yoroon di ko jëfandikoo. Te toujours nga dégg fi mbir ku def mbir mu rëy rëy bañ defee ne tey ji moom du sotti, jekk-jekk kenn du mën a fexe ba Waaw.
waaw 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 muy doxi soxlaam. Dëgg la.
Képp kuy bañ a dugg kaso, lii may wax nii dañ koy jox nit ba pare garanté ko. Xam nga garanté moom mbir mu doy waar.
Waaw sëñ bi, garanté doy na war de.
Lu ndax li ñu yor lañ wóolu.
Ndax garanté kooku moom du sunu borom a ko yellul?
Déedéet, xam nga boo amee suñu borom fi mu ne.
Waaw.
Dafa ne wa isa sahalaka ibadi wa inni xaribu ujib daxwata daahi isa daani. Na ngeen remplir conditions yi.
D'accord.
Conditions ñaan yi boo ko remplir rek moom amul, mi ngi mel ni nga jël sa carte rek dugal ci sa carte gab. Dugal fenn def code bi. Def li nga war a def, boo wax taxawee tuuti xaalis bi génn.
Waaw waaw.
Kon ñaan moom boo remplir conditions yi rek, automatiquement li ngay ñaan da nga koy am incha allah.
Tabarkàlla, sëriñ Abdou Guèye, mu mel ne nag ku bëri xaalis nga, tabarkàlla, ku bëri xaalis nga, ndax ni nga waxee ne ak gaba gi demee li ne mel, ku la xool xam ni tabarkàlla macha allah, ku bëri xaalis nga. Sëriñ Abdou, am nga xaalis de xanaa ko?
Waaw, xaalis moom ñu ngi ciy sant Yàlla. Ndax dañoo yor yu ñuy defal ay nit ñu ciy am, ñuy am alal.
Waa kay.
Te loolu balaa ngay laax lekk, waaw, nga bala ngay laax jaay, laax lekk.
laax
Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax di Yàlla.
Waaw, siru xaalis boobu sax laa bëgg a dal directement, ndax du ma la bàyyi ci côté boobu. Ndax daanañ gis bu ñu daawoon ñëw sa keppaar, daanañ fa fekk lu mel ni ay wekkit yu baree bari nga teg ko, mu am ay yu mu àndal. Loolu ci wàllum xaalis lay dox wala siru xaalis daanañ dégg nga koy wax lu baree bari bari tamit di ci jëflante ak nit ñi.
Waaw, xam nga siru xaalis yi sax dafa bari.
Waaw.
Du benn, du ñaar, du ñett, du ñeent. Am na sangaay yoo xam ne ku ko sangoo, kenn mënul tee nga am xaalis.
Waaw. Waaw.
Loolu mën naa cee tudd benn rek. Tey jii am na lu ñuy wooyee wallu mag. Wallu mag defe naa ne ñi am, ñi xam asraar laay wax.
Waaw.
Xam nañ ko. Wallu mag niñ koy liggéeyee, lenn ci liñ ci mën a tudd rek. Aaya saaru alxuraan wu nekk.
Waaw.
Aaya ba ca jëkk ak ba ca mujj.
Dëgg la.
Ba alxuraan jeex. Bu ko defee nag am na benn limu xaalis, xam nga boo jëlee xaalisu Sénégal.
Waaw.
Mi ngi ci 19 140. 19 140 mooy xaalisu Sénégal yi. Tàmbalee ci 10 francs, 20 francs, 25 francs, 50 francs, 100 francs ba 1000 francs ba 10 000 lay jox.
100 francs
Boobu la ñuy jël def dagg ko xaatim, xaatimu 19 140. Bu ñu la ko joxee nga wax la ni nga koy jëfandikoo, kenn mënul yow say coono li ngay am ci alal mooy ëpp, say coonaa koy ëpp.
Say coonaa koy ëpp.
Da ngay gis koo xam ne mi di la yeewu te mbiram yëpp di dox. Kon xam nga ne suuf bu sutaatee dañ koo jal. Waaw, loolu mi ngi fi.
Tabarkal.
Loolu benn la ci. Am na beneen sangaay boo xam ne itam wax naa ko ba tàyyi. Dañ koy suul une semaine. Day am or, day am xaalis, day am berwérngel. Buñ ko suulee 8 fan.
Waaw.
Jox ko nit ki mu di ko raayoo. Kooku itam insha allahu rabbi da nga am alal te doo sonn.
Te doo sonn.
Waaw.
Tabarkal.
Waxuñu ne nag da ngay tëdd sa kër rek alal ji di ñëw. Business ba ngay def wala la ngay liggéey, loola mooy sekki.
Mooy sekki.
Waaw.
Waaw, maanaam daal mooy barkeel.
Waaw kay, mooy barkeel. Yàlla tàggatal la nit ñu koy jël si ci yow. Ndax gis nga fii jaaykatu ñebbe bu dem ba mujj nekk millionnaire.
Wallaay ndeysaan.
Kon loolu du ñebbe ji.
La ca suuf.
Waaw.
Suuf bu sutaatee rek dañ koo jal.
Diw boo gis am na lu muy diw.
Waaw kay, loolu mooy mbir mi.
Tabarkàlla.
Ñaan yi ñu ngi fi.
Macha Allah, mbokk yi di seen jotaay kàggu mag ñi, tabarkàlla, ak sëriñ Abdou Guèye Ridial, ni ma leen ko waxee itam géeju lool ci wàllum lasaraar. 77 943 06 88, adresse bi nag Touba Mbacké la. Ñu di ko santaat bu baax a baax. Sëñ Abdou, mu mel ne dañu ñëw ci sangaayu xàmbu ngóor. Xàmb googu dañ koy dégg muy benn sangaay, loolu lu muy tekki?
Xàmbu nguur loolu sëriñ si kilifa yi xam nañ ko.
Waaw.
Ñu bari ci waa état bi, du ma tudd kenn nag, waaye xam nañ ko. Tey am na président bu fi nekkoon, bu fi wuutu, bu fi nekkoon.
Waaw.
Boo xam ne ki ko defaloon mu ngi Tuubaa di kilifa bu mag. Biñ ko defalee xàmbu nguur, moom kookee doon xëccoo élection yi ca jamono yooya, 5 millions la jox kilifa googu. Kilifa googu yëkkati 2 millions jox ki ko doon bind. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Mu sangoo ko. Dafa am yoo xam ne ku ko sangoo.
Waaw.
Waxuma nag nguur goo xam ne da ngay falu doon président wala yooyu. Waaye kenn ku ne la nga nekk. Buur ak nguur du benn.
Waaw.
Buur moom yàlla moo ko doon.
Dëgg la.
Keneen mënu ko cee fekk si. Waaye nguur nag, kenn ku ne la nga nekk mën nga caa nguuru.
Dëgg la.
Nekk ca ku ñëpp xam koo xam ne ku ca tekki ngay doon. Booy jaay li ngay yëngu daal, da nga ca doon, da nga ca nguuru insha allahu rabbi. Xam la boo xam ne day am 5 baqara. Juróom-ñaari al imran da ciy nekk. Xam nga loolu du mbind mu ndaw.
Waaw, rëy na de, lu rëy la de.
Waaw, mbind xam la goo xam ne boo ko xasee defar ba.
Kooku xanaa pour kilifa yi rek la.
Kilifa wala ku ca dayoom àgg rek.
Ka ci dayoom àgg.
Waaw, képp ku bëgg a nekk daal nguur ci famille ba nga bokk, nga nekk ca koo xam ne ku ñuy ràññee ngay doon.
Tarkal.
Boo jëlee xamb boobu, incha allahu rabbi, da nga xam ne laal nga dara.
Alhamdulilah.
Incha allah.
Sëriñ bi, ku bëgg ki nga xam ne dafa bëgg a jël soxna su weex, moo xam soxna su ñuul, loolu ndax dafa am sirrum, ndax tamit dafa nekk loo xam ne lu jar a bàyyi xel la ci jamono. Am na ñoo xam ne dañuy dem ba dëgmal benn yoon, sëñ Abdou Guèye, mbir yi dem am ay gàllankoor, moo xam sax dem nga dem ba waxaale, dem ba nga xam ne desul lu dul jàpp bés, mbir yi yàqu.
Waaw, xam nga si soxna su weex, jël soxna su weex ak jël ku ñuul dafa am ñaari différence. Ndax tubaab yi, bu dee tubaab nit ñu weex ñi, seeni tabian ak seeni rawxaan dadul benn.
Waaw.
Bu dee tey jii nit ki daa nekk bitim réew doon ab sénégalais ku weex.
Waaw.
Kooku dañuy dem ba ci garabu guy.
Waaw, garabu guy.
Garabu guy.
Waaw.
Mu jënd ñetti béy yu bokkul couleur. Ñetti béy yoo xam ne bokkuñu couleur. Bu ñu reyee béy yi ba noppi, dañuy jël ci xol bi, res wi. Res wi dañuy bind li ñuy bind. Am na nag ñu koy dégg naan ak njabar la wala dara.
Waaw.
Waaye déedéet.
Foofu de laa doon bëgg loolu laa doon bëgg a laaj.
Déedéet, ndax béy wi yàllaa ko sàkk.
Waaw.
Te coobare yi suñ borom la ko sàkk.
Nit ñi moom bu ñu déggee ab rey rek.
Déedéet, Xam nga ñoom bi leen yàlla di sàkk, sàkku leen pour ñu wàcc leen fi rek ñuy wëreelu ba deel seen bopp.
daanaka rek. Dëgg la.
Kenn ku nekk aajo ba nga ca am rek. Ñii dañuy rey jëfandiku, tey tam du looy sànni. Ndax yàpp bi après da nga koy def sarax. Saraxe ko.
Tabarkàlla.
Yaa ngi dégg? Boo jëlee res wi, bu ñu bindee wa kalimatu la, xam nga wa jaxala kalimatu la sina kafaroo sufla wa kalimatu la hiyal xulya. Waxi yàlla mooy féete kaw waxi yéefar. Bu ñu jëlee loolu, am na nu ñu koy liggéeyee, dugal fa turu ki nga bëgg a takk.
Waaw.
Sa suur ci kaw, sa tur ci kaw, turam ci suuf. Ñu dugal ko ci biir res wi. Dem ba ca guy gi, ñu xar reenu guy gi ba jot reen bi.
Waaw.
Dugal ko fa. Kenn mënta tee nga jël ko, incha allahu rabbi.
Sëñ bi, ndax loolu xalaatoo ni pirate dina ci am?
Ah, mën naa nekk de, waaye duñ ko mën a pirate, ndax duñ xam li ñuy def foofa, duñ ko xam.
Duñ ko xam.
Waaw, duñ ko xam.
Tabarkàlla.
Ci guy man boo demee fi ma dëkk ci Touba, juróomi guy yu jàkkaarloo fi laa dëkk. Bi may jënd terrain bi, man maa xool ba gis loolu keroog, luñ ma ko jaayee ma jënd ko.
Dëgg la, tabarkàlla.
Waaw, ndax boobu loolu dama ko soxla, juróomi guy yu jàkkaarloo. Ku ñëw ma wan la fi laa dëkk man.
Jërëjëf.
Waaw, mosuñu cee liggéeyal nit mu rate.
Mu rate.
Incha allahu rabbi.
Tabarkàlla, jërëjëf sëñ Abdou Guèye Ridial, muy lu am solo. Waxtu bi daanaka li ñu desee bari tax koo bari lool. Tey ki nga xamante ne tey mu mel ni sëñ Abdou, tey muy ñaari way dencante, moo xam ko góor ki, moo xam tey ko jigéen ki, tey bëgg góor boo xam ne dafa bëgg a aar soxnam ba nga xam ne sax du mën a dugg ci yenn teq-teq yi, daanaka muy jigéen ki tamit aar borom këram ba nga xam ne dugg ci yenn erreur yi, maanaam ci wàllu yi nga xamante ni daal, maanaam day nekk loo xam ne daal ku nekk daal da nga jubal ba nga xamante ni daal jafe-jafe du ci am. Est-ce que loolu moom, sëñ bi, yomb na ci jamono?
Lu am solo la, ndax nit ku nekk war ngaa aar sa soxna ba du mën a mooy yàlla, war ngaa aar sa njaboot ba duñ mën a mooy yàlla. Yow sa soxna siit war ngaa aar sa borom kër ba du mën a mooy yàlla. Loolu lu fi nekkoon la. Mag ñi dañ daan aar seenu njaboot ba kenn du ci caaxaan. Nii nga déggee bon bon yi fi ne nii ci jamono, daawoo ko dégg. Dégg nga, Nit ki su fekkee dafa tukki, wacc ay soxnaam 2 at mbaa 3.
Waaw.
Dox tànki caaxaan sax du mën a yegg ci seen kaw. Loolu mi ngi fi.
Dëgg la.
Képp koo xam ne jox nañ la ko, yow góor nga jëfandikoo ko, sa soxna insha allahu rabbi dootu xam benn góor bu dul yow.
D'accord.
Yow jigéen gi tam bu ñu la ko joxee nga jëfandikoo ko, sa borom kër boobu fekk takkul beneen, mën naa takki nag.
Waaw.
Waaye fekk takkul beneen soxna, insha allahu rabbi du mooy ci jigéen.
Mais li ma jaaxal, sëñ Abdou Guèye, léeg-léeg nga gis kër yoo xam sax jàmm dafay nekk, waaye am na ñoo xam ñoo dugg daanaka jaxase kër gi. Mu mel ni da nga am na ñoo xamante ne mag ñi daanañu def loo xam ne gàllaaju kër par exemple ci biir kër gi.
Waaw, xam nga gàllaaju kër dafa bari ay façon moom it.
Waaw.
Am na gàllaaju kër yoo xam ne boo ko defee ci kër, bépp liggéey bu ñu fa indi, te loolu lu war la, rawatina suñu réew mi Sénégal. Ndax ñun yàlla dañoo may ñuy am ba ñeenti soxna.
Waaw.
Ñeenti soxna nag ku ko am ci kër, kii ak problème am, kii ak jikkoom, kii ak jikkoom, ñeenti jikko yu bokkul yooyu nga bëgg leen a seere ci kër, war na nga def ci sa kër gàllaaj goo xam ne yow mi leen fa indi kenn du la mën a liggéey.
Maanaam Kenn du la mën a liggéey.
ba jàpp la. Ba jàpp la, loolu war nga ko, góor gu ne war na ko am.
Tabarkalla.
Ndax kenn ñii dañ lay xoojal cim soow, ñii di la jox am njar, ñii di la jox lu ne, ñii di la ko def ci laax. Loolu nag góor gi war naa aar boppam ba jigéen ñii mu yor ci kër gi kenn du ko ci mën a mënal dara. Kër gi loo xam ne kër gi du lakk, desu fi sàcc, desu fi yàq, ku fi indi lu bon mu dellu ci kawam.
Alhamdulilah.
Waaw, kon gàllaaju kër tamit lu war la ci kër, ndax da ngay gis kër yoo xam ne jàmm rek fay am ba nga juddoo ba tey toll nii nga toll mosoo faa dégg benn coow. Kon loolu tamit képp ku muy sa yitte rek boo ñëwee ñu jàppale la ci incha allah. Benn ci niñ koy defee itam, dañuy jël ab xaal, opéré ko, bind li ñuy bind, boole ci turu waa kër gi yépp, dugal ko ci biir. Bu dee gàllaaju kër gi, dañ ci def 100 puso raax ko.
Waaw.
Am na ay alxuraan boo xam ne moom la ñuy bind li mu turu borom kër gi.
Kër gi, d'accord.
Borom kër gi bu doon say Muntaxaa la tudd, dañuy adat Muntaxaa ñaata la. Ñu bind ko aaya alxuraan boobee dugal ko ci biir xaal bi. Kenn mënu laa liggéey te kër gi jàmm rek fay am incha allah.
Tabarkàlla, jërëjëf mbokk yi, seen jotaay kàggu mag ñi di wéy, daanaka ñu ngi ci daanaka ci njeexatal jotaay bi ak sëriñ Abdou Guèye Ridial rek lasaraar xam ne tabarkàlla ku ci géej ku ko xam la. Ñu ñëw ci wàllu fay wax. Wax léeg-léeg nga gis dugg tamit kër goo xam ni wax yi day bari, wala koo xam tamit dafa am ko mu jàppanteel, wax bi ñu jàppale day sedd waaye day gën a jóg, saa su ñu gën a yeew rek wax bi gën a jóg.
Waaw, fay wax it lu war la, ndax yenn saa yi wax jóge ci kër goo xam ne bu jógee bu jëmee kaw dana yàq lu baree bari. Wala wax jóg ci ab famille boo xam ne bu jëmee kaw dana yàq lu bari. Wala wax jóge ci sa bérébu liggéeyukaay te bu jëmee kaw dana yàq lu baree bari.
Dëgg la.
Su ko defee yooyu nag yenn saa yi nga gis ay nit ñu gis dara ci ay armeel, rëyal ko rëy rëy, te fekk na mën naa am ki ko fa def jubluwu ca dara lu bon lu dul ay wax joo xam ne bu jógee rek dana indil jafe-jafe rek mu dem ci armeel def ko fa.
Est-ce que loolu yoon la?
Yooyu déedéet, man xam nga duñu wax ne mën naa bañ a doon yoon. Ñun nag bi ñuy def du loolu. Waaye dama koy misaal rek, yenn saa yi ñu nga gis ku rëyal loolu te fekk na borom boo demee lii rek la ci jublu. Ñun nag bi ñuy def du loolu. Du lu ñuy suur ci almeel wax dëgg yàlla. Waaye képp koo xam ne ay wax juddu na ci yow nga bëgg mu jëm suuf.
Waaw.
Insha allahu rabbi wax joojee buñ bindee li ñuy bind ba noppi dañ la koy jox nga gas ba mu xóot.
Waaw.
Nga taal ci biir pax mi, jàmb saafara boobu fayee ko saafara bi, fayee ko safara wi ci biir, maasale ko.
Tawarkal.
Kenn dootu fa wax ci lu jëm ci loolu.
Est-ce que ci fay wax boobu léeg-léeg xëccoo yi indiwu ko? Parfois nga gis xëccoo boo gis day bëri wax, wàllu xëccoo koo xam day jublu ci wàllu xëccoo, waaye xëccoo bi nag bu ci jotee mu am jàmm ak salaam, am ci problème bu dul jeex.
Waaw, xam nga xëccoo ñaari fay wax dana bari yu koy waral lu dul xëccoo.
Waaw.
Mën naa am wax ji juddoo ci biir kër gi.
Waaw.
Benn borom kër gi juum ci njuumte lu rëy loo xam ne xam na ne juum na.
Waaw.
Wala mu juum ci famille bi juum bu rëy boo xam ne, wala ñu dénkoon ko alal mu doxe la ca noo xam ne ñam ko siqal duñ ko mën a may jàmm. Mu indi ay wax yoo xam ne bu tëbee du baax.
Dëgg la.
Waaye nag li ëpp solo daal ci mbir yi mooy yàlla miy indi sa jàngoro yi indi na fi ay saafara.
Tabarkalla.
Waaw, kon bépp waay saafara bu ci waay am ci yii, tawat ju ci waay am ci yii ma jot a dudd, boo ñëwee liñ lay defal moom looy tegal sa bët sa bopp la.
Tabarkalla.
Ndax du lu ñuy nabbutu, du ñu làmbatu, du lu ñuy làmbatu, lu ñu xam la.
Alhamdulilah. Sëñ Abdou Guèye, xam naa ci ay secondes yu gàtt nag, ndax mënuñu wax te tooguñu wax ci bayre tam nga yàgg di ci liggéey. Wàllum bayre tam ñu bëri dañ koy woote, waaye bayre nekk na loo xam ne yombul. Am na ñoo xam ne bayre ci gàllankoor leen yóbbu ëllëg, am na ñoo xam ne seen gàllaaj li ma koy faral di waxee du ma ci tàyyi di ko wax, muy tàkk tàkku mbob la. Carrément bayre boo xam ne fa dëgg yàlla day saf-saf.
Waaw, bayre moom danañ ci tudd yu bari. Danaa ci tudd nag benn boo xam ne yaakaar naa ne bu ko ëpp doole amul. Tey boo kër goo dugg am na ku fa gën a siiw.
Waaw.
Sénégal gii ñu nekk am na ñu fi gën a siiw. Réew moo dem ci àddina am na ñu fa gën a siiw.
Tabarkal.
Équipe bu football boo gis sax am na joueur yu fa gën a siiw.
Tabarkal.
Ci biir alxuraan nag am na ci saar yu gën a siiw. Suuratu Faatiha moom ku ne xam na ne siiw na.
Waaw.
Suuratu Yaasin nag ku ne xam na ne siiw na.
Tey bu ñuy defaral nit ki bayre, dañuy jël suuratu Yaasin. Moo gën a si bokk na ci yi gën a siiw ci alxuraan. Suuratu Yaasin boo ko jëlee, 306 miim la am. 306 moo jàpp xaxaar. Boo jëlee allahu xayul xayumu, moo jàpp 306. Almaalu mooy 302 la almaalu. Boo ko multiplier par 3, 306 la lay jox, muy xaxaar ba tey. Moom la ñuy jël nag dugal ko ci biir miim yooyu nekk ci biir suuratu Yaasin.
Alhamdulilah.
Képp kuñ ko jox, am na sangaay bu muy àndal boo xam ne dañuy bind suuratu Yaasin, kullu aaya zuyina linnaasi hubbu sahawaati mina nisaai wal banina wal xanaatir muxantarati mina sahi wal fiddati wal xaylil musamati wal an'aam wal xars saalika mataa'ul hayaati dunya wallaahu indahu husnul mahab. Lahum fa minha rakubuhum wa minha yaxkuluuna. Nga baamtu loolu 174. 174 moo lay jox yaa xayu yaa xayum.
D'accord, tabarkalla.
Lim bu doy waar la.
Alhamdulilah.
Boo jëlee wasalal naaha, 33 araf la. 33 araf yooyu yaa ngi koy bind alam nasra. Ci tënk rek.
Waaw.
Bayra boobu koo ko jox, Insha allahu rabbi dinañ ko dégg.
Waaw. Tabarkalla.
Te itam day ànd ak kaaraange.
Jërëjëf.
Ba pare ànd ak wërsëg. Bayre wërsëg la, du bayre boo xam ne da ngay am ay coowkat nii rek dañ lay coow ci sero. Da nga am loo jàpp, da nga mucc insha allahu rabbi.
Jërëjëf sëñ Abdou, waxtu bee ñu dab ndax yaakaar naa ni xaw nañu xaabaabal ndax jotaay bi daanaka am solo gi am solo tax mënuñu koo yëg. Lan ngay tàggatoo waxtu bi ñuy dab? Xam naa ni dañu am jotaay beneen yoon.
Di santaat yàlla borom jaam ñi, di sant Serigne Touba mi nga xam ne lu nu mel mooma. Lu nu mel rek mooma. Di ñaan ci réew mi jàmm.
Alhamdulilah.
Di ñaan ci réew mi jàmm.
Jërëjëf.
Di ñaan ci réew mi jàmm. Yal na leen yàlla yóbbu jànnatu firdawsi.
Amiin yaa rabbi.
Ñiy dund ñëpp yàlla na seen aajo faju ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, yaakaar naa ne jotaay bi sax bëgguñu sax dagg ko daanaka ndax jotaay gu am solo ak li muy développé ci wàllum lasraar di sëriñ Abdou Guèye Ridial. Tabaarkàlla mbokk yi, ni ma leen ko waxee, nekk ci bërëb bu sell bi di Touba Mbacké. Waaye itam ni ma ko waxee itam, léeg-léeg itam am na jamono yoo xam ne dinay nemmeeku taalibe yi nga xam ñu ngi fii ci diwaanu Ndakaaru. Numéro téléphone yaa ngi noonu ci baaru écran bi, numéro baa ngi noonu, 77 la 943 06 88. Am na WhatsApp. Yéen ñi ko yittewoo rek, incha allah boo leen ko woowee daa ngeen mën a jokkoo ak moom. Di ñaan rek allahu buur bi subhanahu wa taala doole guddal fanam, doole ko defal tawfeex ak taysir ak najaaxa, defal ko saxab daara ci barke Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul, mu yàgg lool di jëflante ak askan wi, waaye saa borom itam di ko ci defal ndam. Du nuyu mboolem équipe technique bu Jàmm ji info, éclairage, caméra, montage Seydina Omar, présentation seen jotaay kàggu ma ngi seen mbokk taalibe la woon Mouhamadou Lamine Muntaka. Yàlla mi borom jàmm te ku mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla na yàlla saa borom bi doole ñu defal jàmm. Di leen salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.